Asalaamaaleykum.
Baye Mandione.
Asalaamaaleykum. Mbooloo mi, pour ñu camper débat bi rek.
Baye Mandione. Baye Mandione. Bàyyi jàmm waay. Mënoo bàyyi jàmm.
Vas-y, vas-y. Vas-y, vas-y.
Ñi ngi am mbégte pour ñu camper débat bi. Te wax dëgg Yàlla, ñi fi jël kàddu yëpp, koo fi gis mu jël kàddu rek, xamal ni kàddu yi mu yëkkati ci xolam la jógee. Te loolu mooy àddina. Nit kuy wax di waxee ak franchise dafa am importance. Te wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte. Waaye nag presse bi fi teew yëpp, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon yóbbu suñu ay kàddu ci nasaraan te mënul ñàkk. Moo tax rek.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waaw, avant tout ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jéggalu tamit ci toogaay bi, di nuyu sama mbokku mbëri, di leen sant, di leen gërëm ci li nga xamante ne moom la ñuy def ni tey. Ñun nag suñu tànk yi tànku jàmm la, tànku jàmm la, tànku salaam la. Di jaale ñi nga xamante ne tey ñoo génn ci àdduna ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi am Sénégal. Ñu ngi koy masalu seeni mbokk, di ko jaale ñëpp. Di sant bu baax a baax a baax sama mbokk mbëri. Ñun nag suñu tànk yi lenn la pour nit ñi xam ko. Ba ñu président woowee, man képp ku ma xam, am na loo xamante ne tànk caaxaan doxuma ci. Am na loo xam ne su ma ko déglu woon dalul sama xel, wallahi du ma fi tegaat sama tànk. Président daf ñoo wax loo xamante ne lu dal suñu xel ci axlu làmb, lu dal suñu xel. Loolu moom moo tax ma ñëwaat tey pour leeral samay fans, leeral axlu làmb, leeral bépp sport boo xamante ne mu ngi dox fi ci Sénégal. Tey li ma ci gën a neex lenn la, moom mooy suñuy rakk yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ëllëg bootu ci suñu ginnaaw. Tey mbër bu nekk am na quota bu mu la jox pour nga dimbali xale yooyu noonu, pour xale yi mën a xëy liggéey. Dama ko waxoon ay fan ci ginnaaw, émission bu nekk wax naa ko fa, nee naa leen réew bu doxee, ndaw yi ñoom ñoo jóg liggéey. Réew bu taxawee rek am na lu ko taxawal. Moom mooy lan? Moom mooy ñey xëy xëyuñu. Mooy waral li ngay gis ni yëpp dëkk bi tàkk. Kon donc alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu président joxe quota bi nga xamante ne tey war nañ ko doxal suñuy diggante suñuy rakk. Kon donc loolu bu amee tey ñu war a toog fii ñaanaat président ba lépp loo xamante, du ma ne làmb kese, du ma ne làmb kese, dama naan bépp sport bu mu mënti doon, bépp sport, parce que ñun sport la ñu am, na ci président gën a dugal loxoom. Te nit ñi léegi kenn doofatul, bu président liggéeyee xam nañ ko, bu liggéeyul xam nañ ko.
Te mu ngi liggéey.
Te mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, wallahi mu ngi liggéey. Kon doon koy ñaanal Yàlla, bu ko fi Yàlla rey tegaat, Yàlla doon jàmm. Bu ko fi Yàlla rey tegaat tamit, Yàlla doon jàmm, parce que réew mi jàmm rek la ñuy ñaan. Kon président tey li muy def nii, ñun ñëpp la koy defal. Kon donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, man Lac de Guiers 2 de, ku liggéey rek laa xam, ku dimbali jeunesse bi, ndax man ci jeunesse bi rek laay nekk. Loolu kese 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 moo ma tax a jóg, moo ma indiwaat fii, dooleel samay rakk yi nga xamante ne ay mbër lañ, ñi nga xamante ñun bu ñu poussé ñoom ñooy ñëw. Loolu moom ma gën a tax a ñëwaat fii. Tamit di joxaat encore beneen message CNG, bu mu fàtte mukk ne xale yi tey seen loxo jotul ginnaaw, dagg gi metti na, wallahi metti na. Nañ leen dimbali, wàññi leen yenn coono yi. Yàlla na Yàlla defal jàmm sama rakk yi, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu ñu fi daje yëpp, képp kuy journaliste, di nuyu sumay mbokk mbër yi nga xamante ne ñoo toog fii, vraiment yi nga xamante ne ay grand champion lañu, nekk ay référence ci Sénégal. Débat bi nag, kon ni ko Gris ibbee ci lay ñëwaat rek, di leen xamal ne woon demoon nañu pare. Ah, jaadu na aussi tamit ñu leeral askan bi lu ñu tax a jóg, parce que tey dem na pale rek dafa doy waar. Gars yi lu nekk la ñuy wax wala dañuy gisee fu ne, te ñun aussi tamit ay doomu góor lañu, ay jàmbaar lañu. Te jàmbaar nag taxul nga ne jàmbaar rek yem ci. Kenn ku nekk fii toog, li nga doon yaa ko ñafeel sa bopp, yaa ko liggéey, yaa ci xar sa tànk tubéy. Képp ku la ci yaakaar nga jàppale ko ci. Kon ñun ay référence lañu aussi tamit ci làmb. Tey nekk référence aussi tamit taxul nga yaacaar rek toog. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, ci dëkk bi lañu bokk, kon ni ko ñëpp bokkee. Avant tout aussi tamit ay citoyen lañ, nekk doomu réew mi, di doxal réew mi, bëgg réew mi, bëgg Sénégal. Kon jaadu na balaa ñoo wax dara ak di dugg ci dara, réew mi bu amul jàmm dara du dox, dara du baax, te dañuy ñaan Yàlla Sénégal am jàmm ci réew mi. Bu loolu weesoo, fi may duggaat rek mooy làmb industrie la. Journaliste bi da ciy gis boppam, mbër bi da ciy gis boppam, jaaykatu crème bi da ciy gis boppam. Ba tax na nag gis nañu président de la République Macky Sall mu ciy dox ay jéego, te jéego yooyu mu nekk pour askan bi moo tax, jéego yooyu mu nekk aussi tamit pour doomu réew mi moo tax, jéego yooyu mu nekk tey pour làmb gis ci boppam, parce que làmb bu gisee boppam, réew mi gis nañ ci seen bopp, parce que ay jeunes ñuy bëre. Ñun Yàlla suturaal nañu, Yàlla teral nañu, mais dafa am ñoo xam ñoo nekk suñu ginnaaw. Ñun dañ leen war a woon bon exemple boo xamante ne ñun ci liñ nekk dañ ci am fulla, am ci fayda, ba Yàlla dogal tey ñu war a am. Mais àdduna aussi tamit dara xëyul sotti. Di wax rek ndaw ñi encore une fois ñu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak respect, te xam ne réew mi tey bu yàqoo ñun la yàqu, askanu Sénégal gi yëpp la yàqu. Kon loolu nag ndaw ñi laa ci gën a ñaax, ñu ànd ak dal, ànd ak respect, te xam ne ñun Sénégal ñun ñu ko moom. Beneen ma jëm tey, réew Afrique yëpp, réew Afrique yëpp yëngatu na, te loolu nag gars yi war na ñibbi seen bët di ci xool. Sénégal nag Yàlla moo fi def jàmm. Maam Limaamu Laay fi la nekk, Serigne Touba fi la nekk, Alaaji Malick Bou Kounta. Loolu dañ koy sante suñu borom bi nga xamante ne moo ñu taxaw ba réew mi am jàmm. Kon jàmm jooju dañ ko war a continuer, jàmm jooju dafa war a sax, jàmm jooju dafa war a am ci Sénégal. Kon ba tax na suñu kàddu rek mooy fii lañ koy yemale, du gudd, waaye daal maa ngi ñaan Yàlla réew mi am jàmm. Président Macky Sall gis nañu aussi tamit vraiment jéego yu muy dox ci làmb, ngir expliqué na ko ak famille làmb, ndax làmb bu amee jafe-jafe wala pa bu feebar, ancien gloire yi feebar, day jël ay matuwaayam yónnee, te nit du ko sax xam. Te am na loo xamante ni aussi tamit bu ko nit di def rafet na ñu wax ko, parce que ñun làmb la ñu am. Ku jàppale làmb dañ la war a jàppale, ku jàppale làmb dañ la war a jàppale, parce que loolu mooy yoon. Ñi ñu fi toog ñëpp ci làmb tax moo ñu tedd, làmb tax ñoom teraanga. Pourquoi pas tey ñu mun a xew tey ku am dara fii ba ci mën a bokk ak doomu aadama yi, làmba tax. Kon nag kuy jàppale làmb, ñun askanu làmb dañ lay jàppale, parce que ñu nekk suñu ginnaaw moo tax. Marème Faye Sall gis nañu jéego yu muy def. Ñun fii xoolal namuñu dara de, ñun ñëpp a ngi tedd, ñun ñëpp a ngi am lu ñu bëgg, ñoo ngi sant Yàlla, kenn mënuñoo jënd. Tey réew mi kenn ku nekk am nga droit far fu la neex, kenn ku nekk am nga droit def lu la neex. Tey Gris Bordeaux am nañu koy supporté, Eumeu Sène, Modou Lo, Boy Niang, Baboy, Lac de Guiers numéro 2, kenn ku nekk moom moom yëfam, mais nañ ko ànd ci dal ak respect ak yar ak teggin.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.